Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si àllarba gi yem ak benn li fan ci weer bi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, daan ba yoon teg ci ndoddi Seynabou Diène ma ñu doon tudd ci liir ba ñàkk bakkanam ca l'hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack. Daañu leen faram fàcceel kàddu ya ñaari agent wu l'hôpitalu Tivaouane gi baaxee l'enquêteur ya ba ñu leen doon déglu ñeel lakk gàmmoon ba 11 liir ñàkkoon ca seen bakkan. Mbirum góor jigéen jibatina bi la yoon nag mu soxal ñaari étudiant yu ñu bett ci plage Cambérène ci yàttal gi lay doon. Koppar gu takku ak i jumtukaay la ñu jëlal kepp si càmm ca këram, daañu ci del siwaat ni ñu koy defee saa su ne rek. Mbokk yi, ngeen taaxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na, nuyu naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Élément yu commissariat de police bu Parcelles Assainies daal dinañuy teg loxo ñetti defkatu ñaawteef yu doon yëngu rek ci sàccum moto diggante Grand Yoff ak Patte d'Oie. Ñu ngi leen jàpp gannaaw ab plainte bu ñu teg ci seen ndodd lalu ci ab vidéo bu ñu leen gisee ñu di dajji garage yu jàmbur ngir sàcc fa ay moto. Noonee la ñu leen placé en garde à vue ba defeere leen parquet ba ñeel association de malfaiteurs, vol en réunion avec effraction commis la nuit ak itam recel. Ña ngay woye waxtaanee faat bakkan gi ci réew mi bés bu Yàlla sàkk, ñu di biral rek ay kawteef gannaaw Pikine, Tivaouane Peulh itam mbir mu doy waar moo fa xew. Ni ci barki démb ay boori 19 heures ci ab bor dong gu mu doon jël si Pape Mbaye, dañu ko jam paaka ba mu jaaree fa rek ñàkk bakkanam. Ko ko faat nag ñu di ko wax Xaadim, teg nañu ko loxo, dañu leen toppalaat bépp xabaar bu ci bawoo. Si kanami l'enquêteur yu division des investigations criminelles, ñaari agent unité de néonatologie bu l'hôpitalu Tivaouane gi dañu weddiwaat rek ni dañoo jóge ci seen poste ya ba kawteef gay am. Ni ñu ko l'Observateur di xamale, et infirmière ba Kumba Mbooj waat na ni rek ba mu déggee bruit explosion bi dafa daw ngir rek jéem a fay lakk gi, mu jëfandikoo rek extincteur bi waaye doxuloon. Nee na jot nañoo génne ñetti liir, ñaar ñaa ngi woon doon dund ba ñu leen doon évacuer rek Thiès la ñu génn àddina. Sage femme ba moom Awa Diop nee na nag guddi googu moom ak naataangoom bile di Kumba Mbooj ñoo doon surveiller. Ci biir la ñu toogoon, jékki rek dégg bruit bi mu yéeme lool, waaye daal ca fiir courant ya la jóge woon. Laata ñoo xam sax la ko waral, faf yëf yi ëpp leen loxo, saal ba tàkk ci saa si nag saxaar say baw fu ne. Mu gaawantu jéem a jël extincteur ga ca couloir ba waaye mënu ko woon a manipuler. Lakk gay woy ci saal ba, mu woote ji wàllu. Nee na nag jéem na sauver liir yooyu nga xam ne rek da leen jàppee ni ay doomam yu mu jur, waaye daal mënu ko woon ndax dundam xajoon na ci. Ci la ko yëgalee Cheikh Diop may directeur des ressources humaines ba. Talaatay démb gi ay boori 18 heures la ab minibus saaraan daal di dal rek ci kaw la newoon ci kanamam yépp ba ci ay nit yu newoon ci tali bi doon xaar woto. Loolee ma nga xewee ca Ndar, gën kaa jege rek ci tali croisement wu Ngaleel maka Toubé bi. Secouriste ya gaawantu nañu rek dem ca bërëb ya, waaye fekk nañu ab soxna ñàkk ca bakkanam ci saa si. Wuññi nañu itam ñu bari ñu ca jëlee ay gaañu gaañu ba ci ay élèves, ña ngi leen yóbbu woon l'hôpital régional lu Ndar. Kenn ci ña ko fekkee nag xam ne ni chauffeur ba da doon moytu beneen woto faf saaraan teg si. Nee na rek ci alxamis gi weesu itam benn taxi mbëkk na fa ku xelam neexul ba mu ñàkk bakkanam ci saa si. Ndawi gox ba nag dañu ànd ak mer génn di ko fësal ci mbedd yi, di taal ay moto ngir wane rek nañu meree chauffeur yi. Sidi Aydara ci 23 at la toll, mu teg bët nag benn soxna su nga xam ne sëy na ba tasam benn bant. Sidi amul lu muy def rek lu mooy pirater compte WhatsApp bu ndaw si, di ko tëkku ni day tasaare ay nataalam yu desee teggine yu mu am si moom. L'Observateur mi joxe xabaar wi di xam le ni rek mbir maa nga am guddik 16 jàpp 17 ci weer wi. Bés boobule nag ci la ndaw si sekk jot ay nataal ci numéro inconnu. Gannaaw loolu nag mu jot appelu kookee naan ko rek Andrés da Silva la tudd, te yor na cëggal ci ay nataalam yu desee teggine. Noonu la saisiré brigade de la cybercriminalité, jébbal leen plainte. Sidi Aydara, gendarmerie wu Kaolack ñoo ko teg loxo, mu yoole complice am ba muy wax ni élève la. Ba ñu leen àttee nag dañu weddi tuuma ya tege ci seen ndodd. Ni ki tey la ñu waroon jël ndogal ci ñoom. Parquet wu Thiès jël na ndogalu ubbi ab information judiciaire gannaaw bu ñu tënkee rek l'enquête ba ñeel lakk gaamoon ca unité de néonatologie bu l'hôpitalu Tivaouane gi, 11 liir ñàkkoon ca seen bakkan àllarba gi weesu. Libération moo di ñu yëgal ni rek benn juge d'instruction la ñu war a tànn. Journal bi woy di xam ne ni sax loolu waral sage femme ya ñu defeere woon parquet ba ñu am rek retour de parquet. Juge des référés bu tribunal hors classe Ndakaaru daal dinay teg daan société de transfert d'argent gi lee di Wari ba su 27 ci weer wi ñu génn, gannaaw ba ñu sukkandikoo rek ci jugement numéro 693 bu 25 août 2021 première chambre tribunal du commerce bu Bamako biraloon. Bu ñu sukkandikoo ci Libération, loolee la ko wundu di procédure ga Banque Atlantique ba teg. Juge nag dañu fayloo woon Wari 885 millions ak lu teg. Banque ba nag manees na jëfee ndogal loolu nga xam ne ca Mali la ñu ko jëlee fii ci Sénégal. Xeetu jëf yu ni mel a tax rek Ñu di femm waajur yi ci kaaraangay xale yi. Ci vidéo bi la ngeen di gis nag ab waaye la ci police jàpp gannaaw ba mu sàccee benn xale. Xibaar yi xam ne ni rek benn client moo xam yére bi xale bi solo ci la dugg a dëggalee ni rek def ko ci ñaawteef bi daa sàcc xale bi. Loolee jaaxal leen lool, ñu yeggee ko chauffeuru Dakar Dem Dikk gi, moom le sax moo woo takk der yi. Député maire bu Agnam gile di Farba Ngom dañu sàcc ca këram koppar 890 millions. Ko ñu wax ni moo ko jël nag di Doudou Diaw, chauffeur ci maire bi di garde du corps am, doon jot weer wu ne 10,002. Xamal na l'enquêteur yi ne rek dafa soxla woon xaalis. Ba mu déggee la patron bi denc ci néegam ci koppar, mu rek jaar ci fenêtre ga dugal loxoom fu nga xam ne rek ay saagu xaalis dong fa ne, daal di jël la mu jël. Ba ñu seetloo ni xaalis ba nag dem na, ni ko Source A di xamle, ci la Farba Ngom saisiré section de recherche bu Colobane. Ba ñu ko jàppee nag moom Doudou, ba ñu ko jàppee nag dafa weddi di wax ni 300 millions dong la fa jël, dénk 160 millions yi ab xaritam. Kookee nag daal di ànd ak xaalis ba daw. Nee na li ci des da koo jëndee terrain ca Gambie ga mu dawoon làqatu ji, jënd na ci itam woto ak yeneen i jumtukaay yi. Gannaaw garde à vue nag, juge bu ñaareelu cabinet bi placé na ko sous mandat de dépôt. Doyen des juges moo war a jël ndogal diggante avocat yu Ousmane Sonko yeeg parquet bi. Avocat yi nag dañoo xoon magistrat bi mu laaj opération de téléphonie la ñu am ci wooteek wuyu yu Adji Raby Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye. Conseil yu Ousmane Sonko yi nag la leen ñor moo di rek la ñaax ñi lee doon waxtaan diggante décembre 2020 ak février 2021, rawatina ba su 3 fan ci weeru février. Waaye nag procureur ba àndul ci lu ni mel. Libération mooy xam ne ni chef de parquet ba ci boppam moo ni rek réquisition yooyu du andi dara lu bees ci mbirum Sweet Beauté. Doyen des juges nag mooy wax ndax day ànd ak parquet bi wala rek dafay nangul avocat Ousmane Sonko yi la ñu koy laaj. Dana it jël ndogal ci ndax dañuy déglu Seydina Omar Touré am déet. Laaj bay biir moo di ndax Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, chambre correctionnelle àtte na leen 15 fan ci weer wi ba teg leen daan. Lu ci mën am nag, Les Échos xam ne na ni rek ñaari député yi weddi nañu tuuma yi tege ci seen ndodd ci kanami àttekat ba ca seen audience ba. Ba audience ba jeexee nag, conseil ba dafa waxoon ni rek àndul ci ndogal àttekat bi jël, te su desoon si moom rek day dugalaat appel. Ñaari député waa APR gi nag dañu taxaw temm ngir setal seen der, ba tax na joxe nañu seen kàddu ngir ñu dugalaat beneen appel. Niki noonu nag dañu dal ci kaw ndogal la juge bu chambre correctionnelle jël. Mamadou Sall ak Boubacar Biaye la ñu génn rek doyu leen, ndax der gu set la ñu bëgg mu àndal. Mamadou Sall 21 fan ci weer wi la war a tëdd penam, Boubacar Biaye war a génn rek ci njeexantal weeru juin gi. Maître Antoine Mbeng la mu gis moo dina rek amul benn délit bu leen juge bi mën a toppee, ndax dossier bi dafa vide, dara tegewu ca, te ci juróom benn plainte ya ñu jébbal benn rek la ca seeni tur nekk. Te Oumou Touré moomulee rek xamuloon sax bureau boobu muy wax ni rek yàgg na fa dugg, ba tax na mu ni nañu dindi délit wu escroquerie ga ñuy toppee Boubacar Biaye, bàyyi fa faux bi. Mbirum passeport diplomatique yi la nag ku ni rek yey na ci yàbbi. El Hadji Diadji Condé mi nga xam ne lépp ci moom la dooree, teg nañu ci ndoddam 2 at yu muy tëdd 10 weer ya. Boubacar Biaye 5 weeru kaso, Mamadou Sall 6 weer, moom ak Sadio Dansokho ñoom ñëpp nag danañu booloo rek fay 3 millions ak xaaj. Babacar Ndiaye 20 at ak Serigne Fallou Camara 22 at, tey jilee la ñu leen waroon àtte ca tribunal des flagrants délits wu Ndakaaru. Wala ñu li leen toppee mi ngi yem ak acte contre nature, ni ko Les Échos di xamle nag. Bésu 16 ci weeru mai gi ñu weesu, ay boori 18 heures la ñaari gune nag dem plage Wakam doon fóonante. Ku ñu naan Fallou Mbaye doon doxantoog xajam foofu moo leen bett, daal di woo agent ya ne woon rek ca rond point ba leen gën a jege. Takk der yi dem ca bërëb ba daal di fekk Babacar Ndiaye ak Serigne Fallou Camara na leen seen ndey jure woon ñuy sëy. Ñu jàpp leen nag yóbbu ca kanam l'enquêteur yi, ñu nangu la ñu doon def. Boubacar Ndiaye nag di ab étudiant en infographe ca lycée Maurice Delafosse, xam ne nag bés bi fi di am da doon ñibbi këram ca Castor, mu bawa Wakam jël yoonu corniche bi, waaye nag dafa jaar plage mosquée de la Divinité daje fa ak Fallou Camara muy réviser ay kuuram. Ci saa si la ko foon ci loos, moom it mu nangu ba dee. Ay simili ci kanam nag, gannaaw ba ñu waxtaanee, ci la ñu simmeeku nekk di fóonante. Moom Serigne Fallou Camara nag daal di dëggal la nga xam ne ni rek xarit bi wax na ko. Ma nga nekk étudiant ca ISEP bu Thiès, nekk di def stage ca Optix CBS. Dëggal na loolee Babacar wax, waaye nag l'enquêteur yi dañu ni rek dañ leen fekk ñuy sëy. Ancien ministre d'État ne woon directeur de cabinet wu ex-président Abdoulaye Wade, ni ki talaatay démb gi la ko cour d'appel bu Ndakaaru doon na àtte ñeel escroquerie ak abus de confiance. Habib Sy mi le nag di membre ci kuréelu Yewwi Askan Wi, ab boru 28 millions la ko homme d'affaires bii di Alioune Badara Thiane yóbboo ci yoon. Xibaar yi xam ne ni rek da ko joxoon benn Mercedes ci 33 millions, mu avancé woon ko rek 5 millions. Jamono yooyu nag Habib Sy joxoon ko benn terrain wu 340 mètres carrés, ndeke yëfu jàmbur la. Ci njëlbeen dañu ko fayloo woon rek 30 millions ñeel dommage ak intérêt. Mu dugal appel, waaye nag dañu dëgg ci ndogal la ñu njëkkoon a jël. Taskatu xabaaru TFM bile di Kebs Thiam dañu ko sàcc salaire am, ñaari téléphone Samsung ak benn iPhone 11 Pro Max. Ci page Facebook am nag la xam leen lu ni mel. Gannaaw ba mu nuyoo ña koy safoo, xamal na leen ni rek bés bi ñu ko fayee la ñu yóbbu payooram ak ensemble or, te si néegam la ñu ko jëlee. Ci kaw lalam la ñaari téléphone am ya newoon, ba tax na rek muy sant borom bi ndax nee na mënoon na ci ñàkk bakkanam. Néegam da koo tëjoon ak caabi, ci balcon bi la ñu jaaree foofee ca Sicap Foire. Tribunal de grande instance su Kaolack daal dinay jël ndogal.
Ci mbirum liir ba ñàkkoon bakkanam ci l'hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack, teg nañu ci ndoddam 6 weer yu mu dul tëdd. Moom Seynabou Diène la ñu doon ko toppee mi ngi yemoo rek mise en danger de la vie d'autrui ak usurpation de fonction de médecin. Aminata Mbengue Ndiaye may secrétaire général parti socialiste daal dinay convoqué ñaari réunion d'urgence, benn bi di bu secrétariat exécutif national ëllëg si alxamis gi lay doon bu 16h jotee, ak bureau politique gaaw a 4 fan ci weer wi bu 10h jotee ca maison du parti socialiste. Lu ni mel nag ngi wundoo rek ci investiture yi. Attaquant légendaire camerounais gile di Samuel Eto'o ma nekk jamono ji njiital Fecafoot fayul pension alimentaire ga mu warloo ko doomam bu jigéen bile di Erika do Rosario. Dañu déclaré woon ni rek moo jur xale bi toll ci 22 at. Tribunal ba joxoon ko ndigal rek ngir mu jël ay responsabilité am. Samuel nag bañ na ni du fay pension alimentaire doom ji yem rek 1400 euros ci li mu ko war a jox. Nee na nag yoonam newul ci xale beek ndayam, yoonam newul daal ci bu ñu deewee, nañu ko rek may jàmm, ni ko tribunal di xamle. Eto'o nag fi mu ne nii mi ngi yoreel Erika ak yaayam 40 000 euros. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba lëkk, incha Allah.